Jërëjëf mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, gis ngeen Ousmane Sonko, ginnaaw bi ñu waxee ne dafa dawoon làqu ji, Sonko ba mu génnee def na promenade ca mbeddi Ziguinchor ya. Mais mbokk yi, arrestation Adji Sarr ci kaw, bu fekkee ne li muy tuumaal Sonko du dëgg, mais bu fekkee li muy tuumaal Sonko dëgg la, ndax Sonko mënuñ koo tëj? Jëmm ji moo dëkk Casamance, le marabout casacien. Mbokk yi, jëmm ji soose la, nee na ma kaay ma leeral la. Serigne Souhaïbou Mané mu ne ma le 23 bi nga xamante ni ci lañu war a boucler dossier bi, atte Sonko wala Adji Sarr, kuy am dëgg ñu jox la ko, ki nga xamante ni du am dëgg ñu xañ ko dëgg gi. Kaay ma leeral la ci côté baatin, waaye ci côté zaahir. Jëmm ji yéeme mi ngi nii, dëkkandoo Ousmane Sonko. Sëriñ bi, ñu bàyyi la nga nuyu askan wi, ñu soog a waxtaanee li xew ci dëkk bi, le marabout casacien.
Jërëjëf Sëñ Tuubaa. Alaaji dégg, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la ndokkeel, di ndokkeel sëñ Medoune, di ñaanal xalifatul am, yal na Yàlla yeggal ko fi tam ànd ko wér ak mboolem kilifa turux yëpp. Di ñaan sëriñ Basiru Laay mi fi jógee, di nga imaam ratib bu Laayeen, yal na Yàlla xare ko àjjana yi gën a kawe te yokk leeram. Nit ku baaxoon na te sell te defoon solo ak xalifa Njaasaan bi nga xam ne moom lañ xëy dem ba yëg ak faatoom. Ñu ngi leen di ñaanal ñoom it, di ñaan Yàlla jàmm ci réew mi, ndax jamono ji soxla nañ ko lool, ndax ñëpp a jaaxle. Da ngay dem ba doo xam sax fooy taxaw. Léeg-léeg nga gis ku ne sax teemaa génn dëkk bi ndax nangootuma jaay, wala mbir mi daal bu amee xel yi dootul dal. Da ngay xool nooy rawale sa alal. Ñi yoroon joxeetuñ, ñi daan dugal fii dugalatuñ. Dara war lu ko lul ay tappale yu ñàkk fayda yoo xam ne amul bopp amul genn, nit ñi taxaw di seetaan. Ñi war a wax nangu ñoo wax. Ñi war a wax, bu ma ko waxee, mooy ñi nga xam ne am na lu ñuy peser ci dëkk bi. Mooy ñu ngi poids bu rëy a rëy la ñu ci dëkk bi, nga xam ne bu ñu waxee ñëpp leen di déglu. Sëñ Blaat bu mbaax mbaax mi radiyallahu anhu danaan def yenn mbir yi bu amaan, danaan sëpp état, wax ak moom, wax ko dëgg loo xam ne askan bi kat ñu ngi koy joytu, ndax kilifa yi amuñu loolu askan bi, même ñu ci nguur ñi amuñu loolu askan bu leen askan bi wote loolu fu ñuy jëlee réew mënuñ ko jël. Buñ demee ba gis mbir yu ñàkk fayda yoo xam ne jigéen yoo xam ne, xam nga koo xam ne newul ci këram, ci ay salon de massage la nekk dafa liggéey, yàgg fa yàgg a joow, yor doom, yor lu ne, ah, àdduna bi yëpp mu riir taxawaalu fa fu ne mu raatale ko, dégg nga? Ah, dem bay liggéey si salon massage. Xam nga salon massage ku fay liggéey xam nga ne vierge.
Ah bon?
Bu ñu fontoo nit ñi, nañu arrêté seen caaxaan yi. Yab nañ Sénégal, yab nañ askanu Sénégal, tax nañ Sénégal deram yàqu na. Sénégal tey rek sànq rek la ma mujj wax naan ma waa seen mbir yi foofu Sénégal, ah, ni mel na da ngay mujj sax rus ñoo xam ne ay étranger lañ ci ñàkk fay affaire yi taat ak yu kenn xamut. Fii ñi fi ne ci taat buñ ko génne woon kenn kenn dafay wax ñaar taat li fi ne ci taat. Buñ ma wax la waay, man mbir mi li ma ci xam dama ko mën a wax, bu ma ko waxoon ñu woo ma. Barke borom Tuubaa Mbàkke, mbir mi bañ koy nas di ko nocc 5 weer avant muy am. Xam naa ci lu wér loo xam ne bi mbir bi amee. Wax baaxul waay.
Ci côté baatin wala ci côté zaahir ko xam?
Saayir ak baatin yëpp wan nañ ma ko ci baatin, wan ma ko ci saayir. Saayir bi niñ ma ko wane. Ñuy ndaw si fa mu njëkk di liggéey. Dama leen a xam.
La ilaha illallah.
Caaxaan ci la ne ak tappale gu metti ci la masa ne.
Sëñ bi, li nga wax garaaw na.
Billahi wallahi taala.
Ah bon?
Sëñ man gis nga man damaa weesu fu may waxee loo xam ne dañ koy làmbatu wala dañ naan est-ce que dëgg la am déet.
Mais bu fekkee aji dañu ko tooñ tamit, am na ay droit yoom, droit am yoo xam
ne lañ dimbali nit ñi, loolu du tooñ.
Mais foofu danañ fa xuus, mais sëñ bi, bala ñoo dugg foofu tey, dama bëgg dugg ak yow ci xam-xamu batuta.
kuy de
Dama dégg ne da nga ko maîtriser. Dinaa ñëwaat ci Adji Sarr ak Sonko, mais batuta nekk na xam-xam bu doy waar. Dégg naa maîtriser nga ko, dégg naa téye nga ko. Bala ñoo yeggale fee, nañ ñëw ci xam-xamu batuta, ñu waxtaan ci.
Alaaji, laaj nga ma lu ma sawar. Dafay am kano yoo xam ne day toll jamono yoo xam ne faaw nit ñi génne ko. Comme léegi ay dóor bal réel moo am ci dëkk bi. Di rey nit ñi comme dof, mel ni ñu dugg Sénégal. Amedul lii baa jàmm la. Comme dof day dof jàpp nit ñi ni di dóor comme lu kenn xamul, mel ni ñu daan dafa mel ni wala gars yi dañoo naan dara ba. Te li ma gën a yéem, li ma gën a metti mooy kenn waxut. Du kilifa, du kenn. Moom daal Woo nga naar ci guxum soow. Batoota nga ma laaj de.
Batoota, waaw.
Musuma ko fee wax.
Lan mooy batoota?
Ah, loolooy xam-xam. Comme jamono ji dañoo toll jamono joo xam ne soxor seeg iñaan si ak bañ nit te defu la dara. Dëkk ak nit muy am teraanga nga ne du am, du ko fi amee. Naa ko fàggagal wala kii lu mu am naa ci xëpp suuf. Wala naa ko yàqate, parce que yàq yi gis nga ko léegi. Internet bi mu amee daanaka ni ñuy yàqee nit ñi comme dañoo def. Ku deful dara, un innocent, ñu jàppale yàq la. Yaa ngi dégg? Yàq sa palmarès. Ah, nga xam ne yow daanaka boo sàgganul doo tekkeeti dara wala nga daw génn dëkk bi. Ah, bu dee ñooñ politique, gis nga ni ñuy xeexante. Kii day ànd ak kii tey, bu subaa mu ne la ñu ne la dem na fële.
Transhumé.
Waaw. Bateau de secret la boo xam ne lu gaaw la ci xeex.
Ci xeex.
Mag ñee ko xam, am na zulmaani yu, am na nuuraani yu. Zulmaani yi nag ñu bëri ñi koy liggéey, boo xoolee sous région bi ñoo bëri ñu koy liggéey, wala jànke yi dañ koy faral di ko liggéey. Am na ci yoonu nuuraani yu. Nuuraani yu mooy laal alquran. Bu dee beneen bi lu ñuul képp la. Dégg nga?
Lu muy jëriñ ci lu gën a gaaw?
Masalan, bu fekkee da ngaa dëkk ak noonu.
Waaw.
Def loo xam ne boo ko defee, noon bi bu la noonoo, nga def mbir mi. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Muy dëkk ak yow te maanaam sax ci noonoo gi mu la noonoo, da nga gis ñu ne la accidenté na wala dugal nañ ko kaso. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Wala damm na wala paralysé na.
Allahu akbar ci batoota.
Bu ma ci bëggee dugal nit kaso léegi léegi, mën naa ko dugal kaso. Am na nu ma koy liggéey noo xam dama koy sànni ci paxu kaña.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Balaa weer bee jeex nga dégg dégâts bu mu def, ñu leen dugal nañ ko kaso.
Ak lan la batoota mënaat ci loo xamante day jëriñ?
Yaa ngi dégg? Sàcc. Ku ñëw ci barab sàcc fa, bu ma tibbee suufam fi mu dëgg.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Boole kook cangaayal néew.
Waaw.
Ak baat bi ci batoota. Bëri na ay baat yaa batoota saata. Du ma bëgg di jàll gars yi di copier, parce que léegi gars yi dañuy dégg ngay wax benn mbir rek, ñu jéem ko copier. Dégg nga, suuf soosu mën naa ko jël boole ko cangaayal néew. Am na nu ma koy liggéey noo xam ne que sàcc sàcc bi bu koy indiwul day néew ba dee. Loolu batoota koy liggéey. Yaa ngi dégg? Am na ci yoon boo xam ne bu ma ko liggéeyee, ku ma noonoo bu ma jàkkaarloo moom, loolu ëpp naa wax. Maanaam benn geresu benn mala la, du ma ko tudd parce que boo tuddee mala bi dafa xaw a doy waar. Li ñuy bind, buñ ko bindee ci àll bi ba bind baatu batoota, buñ ko graisse boobu lañ koy raxasee, doo ko wàccee saafara bi. Boo ko sangoo, sa noon bu jàkkaarloo yow day dee. Déggoo ma de?
Déedéet, maa lay doog a dégg.
Am na ci loo xam ne bu ma ko liggéeyee ci batoota, dégg nga, xaalis boo am, nga am alal bëgg maa fonton, bu ma neexee léegi mën naa la tur waddal la léegi boo doonee borom place. Moom nga daan gis mag ñi ñu ñëw ci benn barab, gis ku leen fonton wala manqué leen respect, ñu xool la, duñ la wax dara, nga jékki-jékki rek génn oto tël la. Ñu ne ma góor gi da koo baati mbor, fekk yooyu la yor. Am na ci loo xam ne am naa ci secret boo xam ne dañ koy boo ko kiyee da nga koy raxase sa bopp.
Waaw.
Gis nga dégg ku juum ba loxoom laal la.
Waaw.
Sirroo koy dugg, day dof.
La ilaha illallah.
Batoota koy liggéey.
Kon batoota ci wàllum xeex moo ko tax a jóg.
Wàllu xeex la gën a spécialisé wu.
Ok, mais lan moo spécialisé wu ci wàllum luy yokk nit ki ci alal wala bayre wala sax luy tax nit ki am jàmm ci ak dundam?
Waaw, bayre am naa ci benn sunguf fii ak am bu gaaw. Lii Alaaji Medun lu doy waar a ngi nii.
Sunguf si ñuul na de.
Laa ilaha illallah. Nga sunguf si.
Waaw.
Juróom-ñaari garab la yu bokkut.
Juróom-ñaari garab bokkul, set.
Waaw, juróom-ñaari garab yu ci nekk dañ cee ut 99 xob ci garab bu ci nekk. 99 xob yi bu ci nekk dafa am lu ñu ci bind. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Loolu lañ jël. Loolu lañ jël.
Waaw.
Suul ko ci daayu jàngu. Daayu jàngu. Nit ñi nekk Saalum.
Waaw.
Wala ñi nekk ci àllu Bawol wala Fuuta xam nañ ko. Mooy taalu jàngu.
Waaw, taal jàngu.
Fa lañ koy suul ci wet gi 7 fan. Doog ko sulli. Buñ ko sulee nag ba noppi, ci lañ koy doog a wal nii.
Dégg nga, ci lañ koy dëbb ba mel nii. Bu mel nii nag am na saafara bu muy àndal. Weer woowu doo ko sangoo mukk te amoo wërsëg bu la jaaxal yow.
Mooy lii sunguf si.
Waaw, ci barabu nit ku weex nag la lëppee, barabu naar foo xam ne ay naar dañ fa nekk wala nit ñu weex wala tubaab.
Sëñ bi, damaa gis fii lu mel ne ab sayu xalima ñu takk ko. Lii bëgg naa xam lan moo ko tax a jug, secret yi.
Alaaji, lii kaaraange gu fort a fort la. Alaaji Medoune, lii kaaraange la boo xam ne boo koy sangoo moog lii ànd, moog lii ñoo ànd ak lii. Xame nga lii?
Waaw, lii de maa ngi ko xame naa ko moom.
Ok, duma ko tudd. Bu dul lii, ñaari version lay dem. Da ngay jël lii boole ko lii, lakk ko mu doon dóom.
Waaw.
Nga boole ko mbir mi. Boo ko boole moom damaa juum. Yëf bii boobu beneen la.
Waaw.
Këf ngee ngi nii.
Waaw, kii lay àndal.
Lii lañ ko bindee la saar la goo xam ne benn laaya bu ci nekk benn xalima lañ koy bindee. Ba mu àgg. Bu àggee ñu ba jël ko def ko saafara, lii boole ko ñaar yi, lakk lii ba mu doon doom, boole ko moom. Boo koy sangoo 3 heures du matin nga koy sangoo. Boo koy sangoo kenn du la gis.
Kenn du la gis.
Bu dee jabar joo yor, bu la gisee ci ngay sangu doo am doom.
Du am doom. Bi garaaw na.
Déggoo ma de.
Déedéet.
Ah, bu dee ku dul sa jabar, ma un inconnu rek, ku dul sa jabar nii, bu la gisee fekk nga koy sangoo, yaa ngi dégg?
Waaw.
Tawat da koy dugg, te tawat ba bu ko duggee dootul wér. Kii boo ko sangoo, képp ku la liggéey dee.
La ilaha illallah.
Moo ko tax a jóg. Parce que dañoo toll ci jamono joo xam ne, Alaaji dégg, bu wutul kaaraange da ngay dee fraction de seconde.
Yàqu nga.
Mbaa sa àdduna yàqu fraction de seconde, nga xam ne dootoo tekkee di dara. Mën ngaa ne ba Fongolimbi nekkal ba Australie.
Waaw.
Wala nga liggéey ba Banque mondiale, doo yor dara. Loo am France loo am mu dem.
La ilaha illallah.
Doo mën a taxawal dara. Fekk nit ñee la gaañ.
Fekk ñoo la gaañ.
Nit nag jamono ji dañoo toll jamono joo xam ne jamonoy xeex la. Dara wóoratul. Da ngay pare sur tous les côtés.
Ci lu wér.
Yaa ngi dégg? Boo taxawee nag nekk góorgóorlu, nekk sa yoon di sabablu. Benn mbaam àll du da ñeme xuus wala di la songu.
Déedéet.
Ku la song wala laal sa mbir daj dara. Ah, ay moroom muñ gisee loolu dañ la moytu. Man de ku ma xuus.
Waaw.
Ku xuus jëmee sama kaw ñu ma ko ña la. Billaay walaay taalaay.
Ku la song, sëñ bi?
Ñu ma ko ña la laa la wax.
Ah.
Ku ma xuus jëm ci man yàqu. Ñi ma xam ñëpp xam nañ lool, laaj leen. Laajal sa gaay. Sa gaay laaj leen, laaj leen ñëw ma sa song.
Kon yow ñi neexoo attaqué.
Man ku ma tëkku déggoo ma doo nelaw.
La ilaha.
Bu ma la nee damay laal kurus, boo ma moytul yàqu. Laaj ko ñi ma ko wax ñëpp, wala nga laaj sa gaay yi, sa gaay yi ngay toogal fële. Laaj leen ne leen Nord Foire bi ñëpp ka fa jàmmarloon fa mu mujje.
Attaque personnelle ngay def. Mais sëñ bi, dama fee gis guro gu ñu bind. Guro nag maa ngi dañuy wax naan léppam secret la ci ku ko xam. Yow ngay seexub lasraar, guro gi bëggoon naa xam yan secret nga ci liggéey nii ba teg ko.
Ah Alaaji, Alaaji, yaa ngi génne mbir yi. Lii dafa am ku ma ko liggéeyal. Mu war koo jël si léegi. Xam nga nit ñi dañuy yor seen mbokk, seen mag, wala seen rakk, wala seen nijaay boo xam ne day yor teraanga, war leen mën a dimbali, nangu leen dimbali ci dara.
Waaw. Dëgg la.
Doon ay baadoolo yoo xam ne li ñu yor àll bi lañ koy joxe ak caga ji.
Bëri na ci.
Jigéen ñi, dégg nga, ñooy lekk seen xaalis ak sàmba mbayaan.
Dëgg la.
Dégg nga, fu ñu dem ci xawaare ñu ne leen yaay diw, yaay nangam, ñu génne joxe. Seen mbokk mënuñ ci moom 100 francs. Seen àndaale koo xam ne ba ñuy gone ba ñuy gone ba ñuy gone ba nit ñi nekk mag ñoo naan ànd ak moom, mënuñ ci moom fukki dërëm. Koo xam ne da nga am ci moom soxla.
Waaw.
Bañ mu gàntal la te mu leer ne war na la mën a dimbali. Lii bu ma la ko joxee, bind ci li ma ciy bind, li ngay seen noonu muy leer leeri.
Waaw, baat bi.
Waa boo ko yéeyee.
Waaw.
Guro gu weex lay doon.
Guro gu weex.
Boo ko yéeyee, ndox bi di wanaasu sa biir. Nga yéene li nga bëgg ci moom.
Waaw.
Boo demee boo ko laajee mu jox la fu mu mën a ne. Loolu la ko tax a jóg.
Ay co numéro téléphone Serigne Souhaïbou Mané mi ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo dina ko jot. Sëñ bi, dafa am loo fi waxoon, wax ci def coow. Dafa am sunguf soo fi waxoon nga ne lii ku ko naan ko dal, baat bi nga utilisé woon.
Ah, loolu am ne bu ñu ma fontoo, nit ñi dañoo soof.
Ku ne naan ma ay sëñ waay, sëñ bi li mu wax moom kii na di internet ba ngay gis nit ñi di wax la ay sëñ ma ne lan la duñ ma dimbali. Ku ko naan koddale li am laa wax de, ku ko naan koddale.
Ku naan sunguf.
Leen loolu.
Ku naan sunguf si.
Jugal lan la? Jugal lu muy lan la?
Waaw, ko dal de.
Ah, du bu ñu fontoon nit ñi, olof olof laa làkk di. Bu doon tubaab ni ñu koy waxee Amadou, yow mi ma gën a dégg tubaab. Ah, nañu wax dëgg.
Loolu érection la ñuy wax.
Ah, érection, ku ko naan érection. Lu tax bu ma nee érection duñ ci wax? Ku ko dama ne ku ko naan koddal, ñi ko naan ñëpp xam nañ koddal nañ, xam nañ ci dara.
Mooy sunguf bu ndaw bi.
Mooy sunguf lii daal la nit ñi di jooy tuutaay bi.
Waaw, dafa tuuti de moom.
Bi ma ko fi génnee Daara Jolof, Casamance yi nga xam ne fa la ñuy jëlee garab, dafa jëlee lu ne. Li ma ko fa yónnee kenn xamul nu mu toll. Secret Yàlla koy jox nit ku ko soob. Ci kaw nit ki def sabab lu def yitte. Lii ka ma ko jàngee Sierra Leone la ko jàngee, sëñ bi.
Sierra Leone.
Waaw.
Lay ndeysaan.
Fa la ko jàngee. Moo ma jàngal secret bii. Musuma koo jox nit ba am ci gàcc wala rus. Li ma lay wax daal, li muy def lay def. Boo ko naanee jugal.
Leer na.
2 heures temps yi ma wax. Xam nga nit ñi dañoo yomb a critiquer. Sénégal dañoo doon ñu soof. Parce que internet bi mu xamee ba léegi, ñi am temps, ñi nga xam ne maanaam amuñ jotul leen, amuñ xëy, amuñ guddi, amuñ bëccëg. Seen 2000 francs yeeg 1000 francs yu ñu am ci ay paas lañ koy jëndee, balaa jant soo mu jeex. Ñoo fay nekk lambar lambar yi, amuñ benn bopp. Dégg nga, di commentaire yu ñàkk fayda yu ne ñu dugg ci. Naan ay 2 heures temps nangam nangam, maa ne 2 heures temps.
Ku ko naan sëy 2 heures temps nga wax.
Dégg nga ma la 2 heures temps bu ma ko waxee mooy da ngay sëy ba doyal. Xam nga sëy ba nu mu la sooy ba nit ñi naan la xanaa doo daanu. Lii loolu lay def di. Bi ma ko fiy joxe dafa taxaw. Stock bi ma defoon lépp nit ñi nañ ko ravagé jënd. Sama booy ñaari cag-cag yi dañoo yóbbu ba mu ñu xam nga man dama koy joxe ba ma koy dama ko castré mu jig booy dama laaj ne ma sëñ bi lii lan la. Ma ne lii daal lu dara ngóor la.
Ngóor la.
Parce que genn wàll góor ñi ci ndax Sénégal gépp a paan.
Dëgg la.
Ndax da nga boo dama jàppoon sax booy région yi, booy fii dëkk bi Ndakaaru Njaay la, mais ndekete dëkk bi ñëpp a paan. Waaw.
Ñëpp paan.
Loolu ko tax a jóg.
Mais sëñ bi.
Ba pare day yokk ndox.
Day yokk.
Ku amul ndox da koy yokk. Tamit képp ku mu ko jox boo waxee boo bëggee léegi mën naa leen tegal kii nu mu tudd vocalu gars yi. Dégg nga, affaire bi day dëgër këj.
Dëgg la.
Xam nga am na ñoom seen boos day lapax lapax. Bii day dëgër këj woo koŋ waaw.
Mais sëñ bi, dama fay gis lu mel ne daa lay nuru de, sànq ba léegi nga koy bati.
Ah, sëy yi tas a bëri di alaaj.
Lii lan la lii?
Kii képp koo xam ne am nga jëkkër, alaaj Medoune, yaa ngi koy gis ni bu baax. Yaa ngi dégg ba gis sa diggante ak sa jëkkër mu neex. Seytaane bañ ci am yool. Pexe bañ ci am yool. Kii boo ko jëlee def ko sa pëy.
Waaw, pëy maanaam exemple. Foo koy def pëy?
Taatu jigéen.
Moi j'ai pas compris.
Taatu jigéen.
Ok.
Boo ko jëlee def ko ci digg bi, def ko ci biir. Bu sa jëkkër sëy ak yow, kooku dara mënatul yàq seen diggante.
Mais infection mënut a am foofu, sëñ bi?
Déedéet, kii lem la yow it, kii mbir la di.
Ok.
Kii sek dégg ko li ma la wax démb rek liberkat benn booy daf ma ko wax, mu ne ma li ma gën a yéem sa garab bi mooy yenn garab yi da nga koy naan ba pare yëg ci ay affaires yoo xam ne da ngay xam ne lii normal.
Ok.
Ma ne ko déet, ma ne ko man lépp lu may def dafay leer di.
Waaw, dëgg la de.
Ba doo ma ci mën a waxal dara parce que.
Kon lii noob la.
Waaw, lii noob la, noobu jëkkër ak jabar la. Na leer, du gel.
Ok.
Du far, noobu jëkkër ak jabar la. Ku am sa jëkkër ngeen di sëy. Bañ seytaan yàqu, ndax sëy yi tas léegi dafa yomb, dafa bëri trop. Yaa ngi dégg, boo ko defee sa jëkkër, kenn mënatul dox sa diggante ak moom.
Bu dee ku góor Bu dee ku góor ki nag bañ jabaram mooy ko.
Boo ragalee wujj yi doo ko am. Dégg nga, bu dee ku góor ki bañ jabaram mooy ko, kooku dama lay jox benn affaire boo da nga koy suul ci sa buntu.
Koy suul.
Sa buntu néeg.
Dëgg la.
Am na ci beneen boo xam ne da nga koy suul sa or boole ko xorom. Boo ko defee boo seeg moom, ah, wala bu jéggi bi boobu bu koy jéggi.
Sa faj dafa neex.
Dégg nga, bu koy jéggi laa la képp ku seeg moom. Gis nga ni ngay gisee des fois nga gis internet kii ñu wane ci dëkku ñag yi. Ñuy kolante. Tegal ma noonu. Balaa ñoo jógee foofu, ay nit fekk leen fa ñu weeru. Bu ko ndaw si di jéggi rek, même góor sax mën nga ko def. Bu dee jigéen mën nga ko def sa jëkkër, bu la leer ni maanaam dafa dëkk ci di mooy. Turam la ñuy def ci biir néeg bi ngeen bokk di fanaan. Ci buntu néeg bi. Ci buntu néeg bi. Fa nga koy suul. Boo bu koy jéggi rek surtout bi dem. Waaw. Am naa ci beneen nopp boo xam ne alaaji. Nopp bu doy war. Nopp bi bu dee jigéen la. Yow góor gi yaay nopp lu ko jigéen ki. Nopp bi efficace laa la jooni jooni yëfu jaaxanke laa wax.
Waaw, yëfu jaaxal.
Dañuy jël affaire bi bind ci turu ku jigéen ki. Yow nga jël sa karaw naq.
Karaw naq.
Xam nga karaw naq?
Ci lu wér, xam naa ko.
Waaw kay.
Foofu am mbopp du fa sax.
Merci, nga wot ko. Boo ko wotee nga def ko ci téere bi, sëñ bi secret am na de.
Ci lu wér.
Barke Borom Tuubaa, secret na. Nga jël ko def ko ci affaire bi. Takk ko.
Waaw.
Suul ko fuy sedd wala fuy tooy. Kooku du la bàyyi abadan. Da lay topp comme dof.
Allahu akbar.
Déggoo ma de. Da lay topp comme du n'importe quoi.
Comme n'importe quoi.
Boobu noonu lañ koy def. Sëñ bi, xam-xam am na, na nit ñi dem sàkku ci xam-xam.
Tey
ba bu ñuy sàkku ci xam-xam, nañ dem uti lu wér. Lu wér ku ko am da ngay noppalu. Mbili mbaala yi, mbili mbàcc yi doo ci ne. Man bu ma génnee internet, balaa ma génnaat Yàlla xam. Saa bu ngeen ma fekkee maa ngi ci liggéey foofu, parce que li may def dama ko xam. Néew ma ci doon tailleur ba ci yàgg dugg ci lasaraar bi, wala doon maçon ba ci yàgg dugg ci, déedéet, du ma kooku.
Mais sëñ Souhaïbou Mané, lii dafa mel ne cox la. Cox nag tey boo ko tuddee xel yi am fu mu dem, mais cox bii bëggoon naa xam yan xeetu secret nga ciy def.
Ah, yàqante yi dafa bëri. Kër yi da ngay moom sa kër, ñu liggéey la ba doo mën a nekk sa kër. Ñu liggéey la ba doo fa mën a accès.
Waaw.
Ah, gis nga ku nekk bitim réew yor këram, dugal fa ay mbokkam ngir yërmande.
Waaw.
Ñu liggéey ko ba mun dafa ñëw, Alaaji Medoune. Saa bu bëggee ñëw du ñëw.
Allahu akbar.
Ah, bu ñu waxee ñu ne ko dafa am luñ bu seetloo, ñu ne dafa am lu ñu def ci kër ga ba mun faa am accès. Am ñoo xam ne seen nijaay wala seen mbokk yi lañ dénk seen kër yi, ñu nangu ko. Kon ku am sa kër na nga ko ñàkk.
Waaw.
Cox bi lii la, secret bi.
Waaw.
Moom la ñuy jël boole ko cox bi. Nga takk ko sa buntu kër, képp ku fa dugal lu yàq muy liggéey, buy jaar ci buntu bi lay toj.
Ok.
Yaa ngi dégg? Bu fekkee moom mi def liggéey bi, muy kon di dëkk ci kër gi. Une semaine laa la may, une semaine mu tawat. Bu fa duggee liggéey bon. Loolu la.
Mais sëriñ bi, tey def cee am loo xamante ni bëggoon naa ñu dugg ci andi ci ay leeral, muy sa tànk bi. Dama gis nga takk ci lu mel ni ay téere. Téere yi bëggoon naa xam lan la.
Ah, téere yi de, benn bi yaakaar naa gars yi xam nañ ko. Mooy ñaari téere tànk yi.
Ñaari téere tànk yi.
Mooy bi ànd ak dara bukki bi. Boobu képp ku ko takk, fa nga nekk,
Waaw.
kenn du la fa raw. Bu dee place ngay liggéey, sa tur dafay yëkkati ko foofu. Ku la fa noonoo yërëm naa ko. Noonu nag la gën a garaaw.
Téere tànk.
Parce que kii day raw rey noonu. Fii yaa ngi koy takk noonu, bu dëkk ak yow wala ngeen bokk barab di liggéey, da lay abal foofu. Parce que saa bu la gisee fit bi la ñuy yóbbu.
Dëgg la.
Bi genre naawtal fit la. Dégg nga? Mooy bii nii. Moo nekkaat nii. Seytaane yi du la mën a jàpp boo ko takkee. Loolu ko tax a jóg.
Leer na de.
Waaw.
Téere tànk yaa ngi noonu. Ay ca mbokk yi, numéro téléphone sëriñ bi. Waa bii.
Bii pour noonu la. Noonu dafa bëri ci dëkk bi, sëñ bi. Moo tax nit da ngay fàggandiku. Pare balaa ñu wadd sa kaw. Ba bu ñuy wadd sa kaw fekk fa xeer mbaa doj bu dëgër mbaa xeeru dënn. Dégg nga, bii deru gaynde lañ koy ëwee. Gis nga fu mu toll nii, bu ñu mere woon ba ma jot ak yow.
Waaw.
Ba mere la dëgg.
Ba jot ak moom.
Waaw, ba ma jot ak moom.
Waaw.
Mere ko dëgg.
Waaw.
Mënuma koo am yërmande ci moom.
Waaw.
Bu ma bëggee léegi léegi alalam yàqu.
Waaw.
Sama tànk bii fekk téere bee ngi fii.
Waaw.
Bu ma duggee këram li mu yor yàqu.
La ilaha illallah.
Déggoo ma de.
La ilaha illallah.
Deru gaynde nag nañ ko xàmmee. Waxuma deru gaynde bawal.
Waaw.
Xam nga jaaykat yi aw say dañuy jaay ay der naan la bi mooy gaynde bawal. Gaynde bawal boo ko déggee, deru nag la ñuy jël di ko jox nit ñi.
Ko jox nit ñi.
Deru nag pire laa wax, bu góor wala bu jigéen. Moom lañ koy liggéeyee. Bii deru bu kii pire la.
Waaw. Allahu akbar.
Asirru fil adadi. Secret yi mu ngi ci nañ ko waxee. Noonu nga koy defee.
Sëñ bi, dama fee gis ngeer. Ngeer nag ku ne xam na ne bëri na ci lu muy dox, mais secret nga ci yor, ci lan nga ciy liggéey, ban façon?
Cat ak làmmiñ ak bët bu ay ak ku umu. Moom lañ koy liggéey. Moom mooy ànd ak takku beneen bi daqaar la.
Daqaar, waaw.
Moom ngay boole ak saafara si. Yaa ngi dégg? Moom ngay boole ak saafara, moom ngay ñaari, moom lañ boole ak saafara bi nga sangoo ko 7 fan. Cat bu nekkee ci yow, bët bu aay, nga umute. Yaa ngi dégg? Da koy dindi moom set wicc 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 wicc. Nit ñi dañoo war a musli ci cat. Ndax bëraana luy gaar nit fekk cara ko cat ko waral. Cat, Sëñ Tuubaa neen day topp nit ba ci biir bàmmeelam. Dane dee leen musi ci cat, ndax cat day topp nit ba ci biir bàmmeelam. Mu ne te man mii sax cat jàpp na ma, du ngeen ma lay luy sama cat? Ñu ne ko luy sa cat, Mbàkke? Mu ne moom gi ma moom Tuubaa te mosuma fa am kër gu ma moom sama bopp. Mooy kër mi mu am yëpp dëkku fa éternellement, day ñëw nekk fenn. Bu fa nekkee nit ñi ñëw mu ab mu puus demaat feneen. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana dox ba si daana taxaw di sol dàllam.
Ne bisimilah iyyaka na'budu, bisimilah iyyaka nasta'in.
Waaw.
Bisimilah iyyaka na'budu, sol daal ndeyjooram, ne bisimilah iyyaka nasta'in, sol daal càmmoñam. Ñu ne ko lii lan la? Mu ne damay musul ci cat. Kon cat lu doy waar la.
Cat baaxul.
Lu garaaw a garaaw la. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ku ci mel ni baadoole bi Adji Sarr mi, cat a ko jàpp.
Mais sëñ bi.
Ndax cat weesuwul lii nga doon am foo bokk. Loo xam ne dafay des tey ba ilaa yawmi diin, du fi dañ. Maanaam image yooyu day des.
La ilaha illallah.
Ñu naan moom la ñu waxoon ne moom la ñu violé, moom la ñu nangam. Te am nay doom ak am nay nangam ak nay nangam. Mu leer ko ne am na ay niti nit yu fi dee. Te coow ma ko waral. Loolu doy na cat di.
Même fekk ak dañ ko tooñ nag.
Tooñ mooy waxi lan?
Non, question la posé.
Buñ ko tooñee kañ dañ ko fekk ci këram, foofu këram la. Jigéen muy maase góor, loolu lan la? Xam nga loolu du am njub bay, loolu am njub la.
Mais ki mu doon maase.
Waaw, mais bu nee dafa feebar nag, dem di maase wu maase, jigéen ñi ngi koy def, góor ñi ngi koy def.
Mais hôpital mooy faj wala massage mooy faj?
Déet, thérapeute yi dafa am. Yaa ngi dégg?
Ci hôpitaux yi.
Waaw, góor ñi, xam nga liñ naan tubaab dane les goûts et les couleurs ne se discutent pas.
Allahu akbar.
Dégg nga? Am na ñoo xam li ñu préféré mooy dem ci chinois yi ñu maase leen. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Am na ñoo xam ne ñu dem ci jigéen ñi fa ñu maase, jigéen ñee fa ne ñu dem ñu maase leen, ñoom ñoo xam. Yaa ngi dégg? Loolu sama gañ ci loolu moom moo xam.
Kon loolu président def.
Waaw, ah, mais bu ko defee moo xam, loolu moom la concerné, du dëgg? Am déet? Déet, moom moo dem maase wu, moom moo dem maase wu di. Déet, nañu wax dëgg, moo dem maase wu, moom la concerné. Moo xam mu dem ci chinois yi, moo xam mu dem ci naar yi, moo xam mu dem ci jigéen ñi. Maase wu la dem defi ji. Yaa ngi dégg? Kii maase kan la? Est-ce que Adji Sarr jàng na maase?
Foofu la coow li nekk.
Ah waaw, kon buñ ne dañ ko tooñ, kenn tooñuñ ko di, day liggéey ñu koy fay. Loolu du tooñ di.
Léegi client bi la ak.
Ah, léegi lu ci jar coow mbelele lii bu ñu fontoon nit ñi, sëñ bi.
Leeral nga dossier bi.
Ah, ma ne ñoo dàq caaxaan ñëpp, ci caaxaan rek lañ ne. Barki de moo jaay, gis naa fi koo xam ne nettal nañ ma mbiram, dégg naa meew la génne.
Kala.
Ah, bu ñu wax
mel ne fi ngay toog réseaux sociaux yi ñëw, jinne ñoo lay jox wala information yi, wala da nga mën a seet wala lu xew?
Ñun Yàlla ñoo may ci seet, ñu liggéey rawaan ba am ko. Nga xam ne man bu ma bëggee xam ci ni dara, fii ma toog dégg war a tëdd Fatiha, ñetti salaat Fatiha rek. Bu ma ko defee fekk ma jàpp nii, bu ma ko defee rek ñaan nit, léeg-léeg nit dafay wax soxlaam ne ma nangam, ma toog jàng Fatiha, ñetti salaat Fatiha, fekk dafa am sirru bu ma liggéey boo xam ne moom indi rawaan boobu. Bu ma ko jàngee, bu ma tëddee rek, bu ma ne ma diw nangam nangam, wala diw lii ngi ci moom. Moo tax yenn saa yi may xëy ne ana diw, ñu ne ma nangam. Wala ma ne ana sa mbokk diw, nga ne ma mu ngi fi de, mu ngi nangam. Ma ne nangam mu ngi ci moom de, exactly. Nga ne ma ah, pourtant de mu ngi jàmbat lu mel noonu wala nangam. Ma ne ko nee ko na génne nangam léegi, bu ko génnewul nangam ñëw ci kawam. Wax naa ko ay nit ñu def ko, wax naa ko ay nit defuñ ko, loolu wadd seen kaw. Mujj gi dañ naan am na koo xam ne sama benn jigéen boo xam ne ma nga Belgique, toujours boo waxee loolu la may wax. Dama gisuma ku la dàq seet ci àdduna. Parce que li ma jaaxal ci sa seet mooy loo wax rek day am. Benn bis dafa maa mos a woo ne ma damaa am ñaari entretien yu ñu ma woo pour liggéey. Léegi ma bëgg xam ban laa ciy dem. Kenn ki nii la tudd, kenn ki nee la tudd. Ma ne ko may ma tuuti. Dama def li ma def rek, dama ne ma wax ko tur sàngam. Ma wax ko tur sàngam, bi mu demee tur boobu moo ko jël. Sant Yàlla.
Alhamdulilah. Sëriñ bi, dañ lay bàyyi nga tàggatoo ak askan wi, mais le 23 tamit war nga cee xuus, parce que tamit foofee ñenn ñi Sénégalais yi nee nañ nañu nag justice bi yeewee wax ñu dëgg gi fan la féete ci diggante Adji ak Ousmane Sonko.
Xam nga lan la? Bu fekkee yéene nañ dëkk bi jàmm, nañ jël lii ñu xarab ko ci àll ba te may nit ñi jàmm. Nit ñi sonn nañ, te lii day tax nit ñi gën leen jëppi. Ndax ñoo xam ne seen yoon newuñ ci, ñu ngi ci rey seen doom, di ci yàq seeni place. Sëñ bi, politique day jeex fii àdduna, lépp lu fi ay am lu mu bari bari day jeex. Li am solo mooy nettal bi rafet. Nit ku baax day am fexe am palmarès bu rafet. Waaye ñu naan yaa fi nekkoon boobu nga nangami nit, rey ngay nangami nit, loolu dafa am Sénégal, dafa am Sénégal fii. Ablaye Wade barki Dembo Njaay mii, saa bu bëggee dal ci kaw kenn, bu ko benn kilifa ñaane mu bàyyi. Ndax lan? Def ko ngir dara, mais jàmmi réew mi. Sëñ Abdou Aziz Dabakh, ab fecc, xaw ma fecc rek bu fi amoon lambada, lambada rek, lambada rek bi mu fi amee, dafa génn adresse Abdou Diouf, attaqué ko, ne ko lii na dakk, mu ngi xew, ñu ngi koy teg ci télé yi.
Te nit ñi dañ fa yor njaboot. Dafa dakk. Parce que askan wi la ci sóor. Nga la ngir Yàlla nañu sóor askan bi. Xoolal Auchan bi ñu jàpp di ko yàq. Nit ñi di fa dem di fa jëndi. Nga xam ne moins cher da ngay dem jëndi. Tey jii kenn mënatu fa dem. Auchan yi jaayatuñ. Ñiy jënd bëgg lu yomb di yàqantu. Fu ñuy jëndite? Ah? Fan la ñuy jëndite? Ñi yor seen place yu ndaw di ci yàqantu ñu yàq ko. Am na ñoo xam ne amuñ assurance. Fan lañ leen di fayee? Ah? Nañ jël yi ñu teg ko suuf moo gën. Way laa leen am. Man daal leen lay wax. Ku mënul loolu li gën na nga def ni man téye sa kurus di ñaan. Ñaan moom ñëpp ko mën. Ki ñuy indil fitna daal bëggul jàmm ci réew mi, ñu ñaan nga abal ñu. Nu mu gën a gaawee. Yàlla indil keneen. Loolu la daal.
Sëriñ Souhaïbou Mané le marabout socé, sëriñ bi, tey waxtaanee nga loo xamante ni njariñ la, waxtaanee nga loo xamante ni tawféex la. Mbokk yi ñu doon topp dañu suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.